Jërë ngeen jëf. État d'urgence baat la bu ñett yéen a kay xëy seddoo: Le Quotidien, Sud Quotidien ak L'Observateur. Kuréel gii di Conseil national lutte contre Covid 19, Le Quotidien nee nañu amal nañu am ndaje keroog samedi. La ñu tënk ci seen ndaje ma mooy sàkku ci état bi mu teg état d'urgence ci réew mi. Dana mën a tax ñu wàññi jaabante beeg jaabaytoo gi ci réew mi. Journal bi gis na it li ñu gis ci réew mi mu di ay takk der yu ñu réquisitionné, soriwut ak réew muy wàcc état d'urgence. Sud Quotidien ne ko ci la ñu jëm tey, nit ñi ci seeni kër, déployé ci dëkk bi ay takk der, ay soldat ak i gendarme ak i policier, bu nuppi tere dem beeg dikk bi ci diggante dëkk ak dëkk, lépp rek ngir kar corona bi ba wàññi wàllante gi. L'Observateur nañu njiit réew mi Macky Sall mi ngi ci état d'urgence, ñëpp nekk ci fitna, waaye moo ci raw mook ñi mu àndal. Li ñuy xool jamono ji mooy ndax dañuy teg confinement wala couvre-feu. Lu mu ci mën di doon, L'Observateur mel ne ku naan ñu dinañu ci xam dara, ndax moom président de la République war naa defub déclaration tey ji. Journal bi nañu li ñu naan transmission communautaire fa la Sénégal tollu jamono ji. Directeur Institut français ba ca Ndar ci noonee la amee coronavirus bi. Vox Populi nañu joote jànga yokk, coronavirus baa ngay law. Juróomi région ci Sénégal Covid 19 bi dugg na fa, muy Dakar, Diourbel, Thiès, Ziguinchor ak Ndar. Waa ministère de la Santé wax nañu démb 60 doomi aadama ak juróom-ñaar yu coronavirus bi laal ci réew mi. Juróom ya wér nañu, mu des 62 ñuy traité. 16 yi ko amee ca Daaru Marnaan ga ca Touba, Vox Populi nañu manees naa rafet njoxt ci ñoom ndax daanaka wér nañu. Docteur Abdoulaye Bousso, coordonnateur bu centre des opérations d'urgence sanitaire, ni ci xët mu njëkk yéenekaay bi kuy bu séntu yeneen i cas ci 2 semaine yi di ñëw. Libération xëy di tiinu askanu Sénégal ak di leen ñaan ngir ñu toog seeni kër bañ a génn. Toog leen seeni kër, restez chez vous, mooy li Libération bind. Enquête dina kay mel ne ku ko ciy jàppale. Li mu bind moom it ci xëta mu njëkk mooy toog leen seeni kër ndax li ñu naan transmission communautaire fa la ñu toll, te foofee bu fa xasee ba yegg mooy lambaaye ngi bëgg a ñaaw. Les Échos nañu askan yi bu ñu bañee toog seeni kër, ci forcé leen ko la ñu jëm, confinement. Waa police jot nañu ay consigne te it ñoo ngi waaj ngir tey bu ñu ne woon confinement day am ci réew mi fekk leen jekk. Nee nañu it waa direction sécurité publique na wax li muy soxla ci jumtuwaay, mu di ay ngànnaay, ay bouclier, ay casque ba ci grenade lacrymogène. Zemi it Les Échos nee nañu wax nañu leen ñu waajal. Docteur Safiatou Thiam jàpp ci yéenekaay bi ne confinement mu di tëj nit ñi ci seeni kër mooy saafara si. Kàdduy Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy xamle ne fi ñu tollu tembe mbir yi dafa gën a doy waar. Ci Soleil national mën nañu fa léegi waratuñoo baaleeti dara. Soleil tegal ñu ci ne ci week-end bi rek 20 cas coronavirus am nañu ci réew mi. Source ne ko week-end bi kay week-end du ko gën a corona: 9 cas ci samedi ji, 11 cas ci dimanche ji. Mu fekkee cas yi fi nekkoon lépp lépp du 62 cas. La Sénégal nañu coronavirus bi dugg na ci juróomi dëkk ci réew mi. Journal bi boole kook di fàttali askan wi ne coronavirus bi dafay rey, na kenn ku nekk toog këram.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.